Que tey laaj bi samp moom mooy naka nga jàngatee li nga xamante ne moom mooy CNRA bi ñu ko voté à partir 3 mars lañ ko dugaloon au niveau de l'Assemblée nationale. Gis nga ne dañ rétréciroon lu bëri, mais Cour suprême ñoom ci seen wàllu bopp dëjëti nañu waat pour la troisième fois ki nga xamante ne moom mooy Assemblée nationale ci wàllum communication bi ak journalisme bi nga xamante ne ñoom nee nañ yenn ci ay article dëppawut ak, c'est contraire à la Constitution du Sénégal. Naka nga jàngatee li nga xamante ne mooy dëjëti bi nga xamante ne presse, ni ko may mun a waxee, presse amati na ndam? Mamadou Ibra Kane nee na presse amati na ndam.
Waaw, presse bi amati na ndam te ci ndam la dëkk. Xaw ma kañ la presse bi daan ñàkk ndam. Waaye du ci nguur gi moom. Nguur gi moom, Cheikh, bataille bu presse bi engagé ak ñoom, gagné na ko haut la main. Bataille bu ñu engagé ak ce régime là rek, gagné nañ ko. La régie, bu ñu mënee teg image bi aussi, parce que yor nañ ko, ñu teg ko. Ñu gisandoo ko ak sénégalais. Léegi li am mooy que ni loi sur les médias, décision du conseil tey du Cour suprême, Conseil constitutionnel, décision du Conseil constitutionnel. Disposition yi nga xamante ni si validé nañ ko, Cheikh, moom moo nekk article 41, suspension, arrêt de diffusion; article 39, retrait du blocage du contenu, article avec réserve, Cheikh. Disposition validée avec réserve. Kon j'espère que c'est clair. Moom moo nekk ni ñu gisandoo ko. Article 31 alinéa 3, encadré par le juge. Article 34 alinéa 2, recours à la force publique avec autorisation judiciaire. Article 42, insertion communiqué. Yooyu itam dañ ko rek daal di encadré. Alors ma ñëw ci li nga xamante ne si nee nañu le Conseil constitutionnel daf ko daal di rejeté. Mu nekk des mesures jugées trop excessives ou dangereuses pour la liberté de la presse. Là c'est clair. Article 33 alinéa 4 tiré 3 et 4, fermeture des médias, résiliation de convention. Article 31 alinéa 2 moo nekk noonu, fermeture des locaux. Ces mesures ont déjà jugé trop radicales et susceptibles à porter atteinte à la liberté d'expression de la presse. Le Conseil constitutionnel valide un encadrement du secteur des médias, mais il refuse toute dérive vers des sanctions extrêmes comme la fermeture directe des médias. C'est donc une décision d'équilibre entre régulation des médias et protection des libertés fondamentales. Mu ngi nii. Xam nga, vraiment ministre bi ko patron yi gàddoo yóbbu ci yoon, yoon yëkkati ko ba mu yëkkati ko ba ca kaw, dóor ci suuf.
Assemblée nationale.
Bu assemblée député yi. Ñoom tam jàppale dañuy voté di jaay ñoom moo ñaaw, dañuy jàppale ministre yi. Bu ñu demee yoon di leen delloon fi ngeen jóge woon, jël lépp tëmbal ko géej. Moo tax li ma doon wax sànq day ñëwaat. Ñoom ban problème la ñu am ak nekk ci yoon? Cheikh, booy xool danga naa vraiment, je ne dirais pas un régime hors loi, mais Cheikh, ñi nuru nañ un régime hors sujet.
Hors sujet, ñu mënul déserté.
Xaw nga du ma leen wax hors loi, mais nuru nañ, ndax yenn saa yi tegu ci yoon, waaye nuru nañ un régime hors sujet.
Nañ commenté.
En tout cas li leen yoon di débouté bari na trop.
Buñ mënta déserté, nañ commenté.
Nag Cheikh, wax dëgg Yàlla, bu dee ñoo nga xamante ni si, maanaam même bi ñu nekk opposition sax, mosu ñoo gagné seen ay devoir judiciaire. Ñoom pouvoir Aussi tamit mënatuñoo gagné seen ay devoir judiciaire.
Waxtuma la pouvoir.
Da ngay xam ni dañoo miin défaite.
Lim bu ne ci benn la tàmbale.
Waaw. Nit nag boo miinee défaite moom, ci défaite donc mën a nekk loolu, mënuma ci dara. Ñi daal, Cheikh, dama mën a jàngate mooy que ni défaite la ñu miin.
Défaite.
Nit nag, Cheikh, boo bañee yenn saa yaraanga wala gàcce di topp ci mbir yi, dangay jéem a tegu ci yoon. Mais jaay doole, xuppe ak nappaate moo leen yóbbee li leen yóbbee li lépp. Bëgg xuppe ak nappaate ni jàpp nañu di jàpp nañu ñooñu moom bëgg ñoo jaay doole.
Et puis il est temps ñu tirer ci enseignement.
Norme ba ñu war a tirer enseignement moo yàgg. Cheikh, ba nga nekk opposition, dem ay procès ñu di la gagné, ca nga waroon na jël say matukaay. Ngay jima tegu ci yoon, di bàyyi nappe, di bàyyi affirmer lu la leerul. Lii mooy dëgg. Lii laa d'accord. Mais nag bu fekkente ni si ni la nga doon nekke woon démb ak barki démb moom nga bëgg a wóore tey, day metti. Xam ne yoon ba fa nekkoon moo fi nekkaat, et force restera à la loi. La loi est générale et Impersonnelle.
et impersonnelle.
Nekkul fu ma Sàmba, nekkul fu ma Demba, ñëpp la fi bokkal nekk. Léegi nag équité boobu ñu doon wax moo nekk li nga xamante ni ci Cheikh dafa war a am ci dafa war a am ci réew mi. Mais mënoo ni da ngay dindi CNRA, da ngay dindi CNRA def ko CN
CRM.
CRM. Ba pare CRM boobee, Cheikh, Tegoo ko ci loo nga xamante ni si nii lu méngoo ak yoon la. Gis nga, nit boo bañee ku la xalab, da ngay tegu ci dëgg. Bu ko defee au moins nan ni kat yow li nga def yoon la, journaliste ñu tegul ci yoon. Mais bëgg a xeex ak dafa ten doo teg yoon, heure bu demee yoon ñu débuté la, nga dikk yenn sooy loxo di jooy di ñaxtu nangam ak nangam, yooyu yëpp du fi xew. Fii moom dëkk bi ñoo ko bokk, ëppale wu leen ñu fi, te lépp loo nga xamante ni def ngeen ko lu méngoo la day def yoon fa ba xam na doone benn. Bu doon am fii ak 10 ans, fii ak 20 ans, lu yàgg-yàgg justice dina tranché ci li nga xamante ni si moom.
D'ailleurs ministre bi wax na ko, nee na procès bi fi am 10 ans sax dañ koy saytuwaat. Ah.
Nee na.
Nee na maanaam lépp loo xamante ne nit defu ko impôt Sénégal, même bu amut 10 ans, bu amee 10 ans fayee ko, bu dee France dañ la koy fayee ko sax. Xamtuma laa nag loi boo xam ne dañ ko voté, amut 4 fan ñu dëjëti ko.
Waaw, loolu voté ko bëkk de, mais xanaa ñoom loi bi, Cheikh, xanaa ñoom député bi ñu voté assemblée loi bi, xamuñu ni woon ne am na ay failles yu ci nekk yoo xamante leer na lii bu ñu demee conseil constitutionnel.
Mais xam nga li tax am fayda baax wala am maanaam pour wax ñu ne wax dëgg, xam nga lu tax mu am solo? Dafa am député bu waxoon assemblée nationale bi ñuy voté loi bi, mu ne day bañ loi bi ñu jël ko di ci nappaaji Sénégalais yi. Mais kooku comme des fois bu génnee kenn du lijjante ay waxam, war nga xam ki may wax.
Xam naa koy waxee, bien sûr.
Moo tax nit ñi considéré uñ ko, alors que li mu doon wax moo yegg si tey. Conseil constitutionnel bañ na ne loi bi du dem wala am na lu ci baaxul, alors que moom waxoon na ko, mais peut-être ni muy génnee ak ni muy waxee moo tax bu waxee kenn du ko bàyyi xel.
Moom loi bi li mu ci doon wax. Leneen li nga xamante bu ci lañ ci tënk, Cheikh, mooy yenn dérive yi nit ñi def. Moom di doon wax boppam la doon ràccal.
Dafa fekkoon mu am sax contentieux ak ministre de la communauté.
Dafa fekkoon mu am contentieux ak ñoom. Beneen bi des, loi bi liñ ci tëgg moom moo ko arrangé wul, parce que yenn dérive yi ñuy def ni du leen jàpp pour offenser yeneen, ci la jàpp ne lii di am su jàllee, ndax man waxoon naa fi Macky Sall lu ne lu ne, wax naa ko Macky Sall, lu dul Macky Sall jur na donc laa ko waxut. Te Macky Sall musuma def dara, musuma xoqatal. Léegi nag li nga xamante ni si nii moom mu ngi am bu ñu voté CN CRM.
CNRM, waaw.
Waaw, bii nii bu jàllee kat, bu ñu saagoon am na dérive bu ma ko defee dama naan ñu tëj ko sa tëddu tëju mujj fi. Loolu moo def doon tànka bu naa waaw loi bi moom da koo teg justement pour bëgg cee pour bëgg a xuutal ñi nga xamante ni moom moo nekk ses militants de l'autre bord. Lii nag bokkut ak li nga xamante ni si moo doon wax. Cheikh, lii conseil constitutionnel dafa jàpp ni lii mbir dafa excessif wala mu dangereux ci li nga moo nekk liberté de la presse. Waxul liberté d'expression, liberté de la presse la ñuy wax. Yaakaar naa c'est bien clair. Léegi nag li nga xamante ni si moom moo nekk conseil dëgg gi mu jox média yi, bu ci kenn ñëw di ci langaamitu naa ñu wee di waxoon na ko, sëñ bi waxoon na ko, nee na woon moom boppam loolu wax kaasal lu ñu woon de.
Boppam.
Kaasal lu ñu woon de.
Boppam.
Boppam la doon kaasal. Tey nag conseil constitutionnel presse bi la jox dëgg ci li nga xamante ni si moom mu am, parce que Cheikh, mënu ma comprendre dara xew nga ne da ngay dem tëj média bi. Loolu pour lan la? Foo ko teg? Normalement war nañoo mën a am yeneen voie de issue yu ñu mën a waxtaane au moins. Mais yow doo woote waxtaan, ku la waxtaan nga lànk ba pare bëgg a jël ab dogal da ngay tëj. Pour lan?
Mënta ne.
Mënta nekk. Am na loo xam ne dañu koy teg ci yoon. Njaayam doole gi, Cheikh, cette dictature rampante bi ñu bëgg a jël ndànk di teg pièce par pièce, Cheikh, loolu la Sénégal yi wutoon nangu.
Te day wone assemblée newul ne lu ñu voté day jàll.
Wa day wane assemblée. Kon là aussi je pense que boobu ba léegi conseil constitutionnel mu ngi leen di araftu, di leen dànkaafu ngir lànk dëgër bopp. Heure bu ngeen demee, heure bu ngeen waaxoo ba dem, conseil constitutionnel toppaat seen ginnaaw ndànk tëmbal ko biir géej, du mujj fenn ngeen di xataraayu. Balaa nag xataraayu di ci am ak jëfu national, ngir Yàlla wut leen comme ni ngeen am ngeen ay cadre li lay war a suuri mittiwul. Cheikh, activer leen seen cadre yi ngeen am, boroom xam-xam yi fa nekk ci wàllum justice, Cheikh, ñu activer leen bala ñuy dugal ci dara biir assemblée, ñu saytu ko ba xam lii méngoo na ak suñu charte réew, ñu ba xool ba xam lii est-ce que buñ ko yóbboo conseil constitutionnel dina ko rejeté wala déet, lii est-ce que bu demee cour suprême dinañ ko débouté wala déet.
Et puis war nañ mën a am sax maanaam la demande ou l'avis du conseil constitutionnel. si mbir mi peut-être.
War nañ ko Wala ñu laajte comme ni ñu defoon ni Amadou Ba defoon dem. Excusez-moi, laaj conseil constitutionnel ba xam ndax Macky Sall dafay mosoon a demandé ba xam ndax mën naa def troisième candidature wala déet, ñu ne ko loolu mosta am. Mais au moins ñu dem laaj conseil constitutionnel, ñu ko ñun kat dañu bëggoon defal benn loi, est-ce que lii buñ ko dugalee mën na jàll wala mën na wala lii nangoo de méngoo na ak yoon. Waaye ñoo nga xamante ni si xamuñu lu justice di wax, xamuñu lu leen wax, heure bu ñu xëyee rek di tel-teli. Ñoom daal dañuy toog ba mu neex de. Moo tax, Cheikh, ab dëkk kenn du ko yor ci improvisation. Foo leen fekk dañuy improviser.
Dañuy xëy rek yeewu ba mu neex leen, ñuy noo affaire bi neexuñu, kon foog ñu dugal benn loi pour contraindre leen di ñëw. Léegi xëy daal yeewu ba mu neex leen, ndekki ba suur, nañu woote benn session extraordinaire wala ñu woote bureau de l'Assemblée, ñu waxtaane benn bi, ñu jël dugal suñu loi, vu que ñun ñoom moom ñun ñoo am majorité assemblée, lépp lu ñu dugal day jàll. Lu ngeen dugal day jàll. Am ngeen le plein droit pour proposer ay loi, am ngeen le droit, am ngeen le plein droit, am ngeen bel et bien le droit, Cheikh, pour dugal seen ay loi, voté ke majoritairement. Ku ci àndul ak yéen, ngeen xas ko, ngeen dang seen moom. Am ngeen droit, lu leen neex def leen, waaye fi ngeen fekk Conseil constitutionnel moom demul fenn. Heure bu ngeen demee teguwu leen ci yoon, comme da ngeen bëgg a def seen bopp hors loi, bu ngeen demee mu teg leen ci loi bi, dem leen rek. Dina baax.
Jërëjëf. D'où l'importance assises yi defoon nañ fii ay wàllum assise jëm ci wàllum presse bi, mais gis nga ministre de la communication, pour li mu wax moom mooy que ne bi mu bëggee rencontrer ñi nga xamante ne mooy CDEPS, ay autorités am dañ ko ne maanaam peut-être n'est pas lié, xamoo réew mi ni muy doxee. Ça veut dire que maanaam le moment bi mu waroon toog ak presse bi, maanaam mbir mi maanaam antuut. Et puis liñ ciy jàngee mooy que ne est-ce que waruñu defaat assise de la presse pour que ne maanaam ministre bi xam luy cëram? Parce que démb am na ku ko wax ne maanaam mu ngi ñaan audience, mu ne dinaa la boole ki nga xam ne mooy le directeur de la communication, dina toog ak yow waxtaan. Kenn mënul jot ci moom. Est-ce que tamit jaraatul assise mu xam ne ñun la fi nekkal aji?
Waaw Cheikh, tamit gis nga nit buñ la dénkee te nga yaakaar di la dénk mu soog woon a am, maanaam li la dénk mu soog woon a xalaat ne dinañ Waaw, maanaam li la dénk mu soog woon a xalaat ne dinañ la ko dénk, ñu jox la ko, moo di ci yow.
Novice.
Ministre bi actuellement may xool lay mel ni maanaam xale bu ndaw boo jël yoon ko paanu ndox, xam nga, da koy jël di jayi jayee ak moom. Noonu la nekkee ak li nga xamante ni si moo nekk presse. Luñ ko dénk xamu ko, mënu ko, mënu ko yor, te nee na du baax. Luñ ko dénk la xamut, maîtriser wu ko, xamu ci dara. Li mooy dëgg, ndax mënuma ñàkk xam dépassé wut nit ñi bëgg audience ak yow. Ñi nga xamante ni si ñoom nga sekkal mbir ñu bëgg audience, nga naa leen daa leen booleeg di boobu ba léegi. Yow ministre bi fu mu dem, lu tax warta mën a recevoir nit ñi waxtaan ak ñoom? Lu tax warta mën a organiser ay assises pour waxtaan ak presse bi? Lu tax mënu ko? Da ko war a def moom Aliou Sall. Dangaa war a woo presse, même bu presse bi deful démarche sax, moom war na mën a am benn grandeur bu toll ne en tant que patriote. Cheikh, liy wax ne askan bi la fi nekk, bu dee dëggantaan askan la fi nekk, nekk lu fi boppam. Cheikh, mu am grandeur oyof tagu toll ni woo presse bi, wala bu leen mënta woo jaar ci ñoom, bu wooyee Daouda Mine wala woo Moundiaye Cissé wala moo Babacar Ba ni ko man dama bëgg a dajeek presse bi wala naa man jërul sax muy jaar ci kenn. Ku mu ci bëgg a jot, bu la woowee téléphone directement dina la jot, te ku mu ci bëgg am sa numéro, xam na nu muy def ba am ko. Il est informé, war naa mën a xam dara ci réew mi. Du ko laajte, woo leen waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne si moom la bëgg ak noonu la ko bëgg a doxale. Mënta defar presse bi ba mu ñoŋ te àndu ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les acteurs clés. Wax naa la ko léegi, loolu mënta nekk. Léegi nag moom, comme xamut li ñu ko dénk, comme xamut li ñu ko dénk, nangu ci xam dara, mënu ko tey lu yor ko di jay jay ay di jeng jeng ak moom, bala mu koo daaneel di ko nërmeel, ndax lii Cheikh daanaka ne.
Na joxe na jébbale lenge yi.
Bala mu koo daaneel, na ko na jébbale lenge yi, na ko joxe, wala président jël ko jox ko kaneen. Loolu mooy dëgg. Waaye nag Cheikh, wax dëgg Yàlla, moom mi sëñ bi dafa tële. Je suis désolée de dire, mais dafa tële. Il a lamentablement échoué ci li nga xamante ni si mën nañ ko dénk li mu am, ndax mënoo ni ci atum 2 atum la dénk ministère ba léegi nii mënoo trouver benn consensus, mënoo régler le problème, ba pare tu es incapable, tu es dans l'incapacité pour dugal benn loi boo nga xamante ni si dañ ni li méngoo na ak yoon. Heure boo demee ñu débouté la, patron de presse sax di la gagné ci devant la Cour suprême. Te yow nga ne yow yaa nekk seen jiit yéen ñëpp, yow yaa war a tegu ci yoon, yaa leen war a wan yoon wi, ba pare teguwoo ci yoon. Bala ngaa wane yoon da ngay tegu ci yoon, bu teguwul ci yoon nag yoon da lay teg ci yoon.
Boo tegul ci yoon.
Waaw.
Yoon teg la yoon.
Bala ngaa wane yoon da ngay tegu ci yoon, sinon boo tegu ci yoon, yoon da lay teg ci yoon.
Dëgg la.
Teguwoo ci yoon ba pare ba nga teg nii ci yoon ba pare nag ba nga toog fi nga toog di naan ñu c'est que c'est-à-dire di wax mel ni moom dafa jënd nit ñi wala moom daf ñoom moom un ministère lañ la dénk big moo la fa bàyyi, da ngay mën a liggéey li ñu liggéeyloo nga teg ko responsabilité normalement. Mënoo ko nag, nga xam ne mënoo ko, ñu jël ko jox ko keneen. Te là le président doit prendre ses responsabilités pour siffler la fin de la récréation, parce que am na ci ñoo xamante ne si lan leen dénk Dara lu toll ne tarafatal ay defuñu ko fa, amuñu benn njëriñ ci ministère yi leen dénk. Bari na ci, du moom dong, du moom dong. Ba pare bëgg a toog ci kaw xefu nit ñi, loolu pour lan la?
Doy na waar de. Histoire dina bind ne ci ayam la cinq média jot ci bi ñuy séddale koppar de. Ah, média yi ñu gën a siifur ñuy séddale amuñu. Jërëjëf, dañuy ñëw ci beneen actualité.